Tey ñu daal di gis kay tey yaa nekk ménagère ki nga xamante ni moo nekk Youssou Ndiaye tey, comme rek niñ ko waxee sànq, mu nekk tey artiste boo xamante ni tey li nga xamante ni moom moo nekk ci moom yàgg naa nekk ci moom, mais dafa ñàkkoon am ku ko yee. Tey lan moo la poussé tey ba nga ne carrément que tey kii jeune la, doomu Médina la, am na luy nelaw ci moom, te tey man maay jël samay responsabilité ngir rek daa day yee li nga xamante ni tey moom moo nekk ci moom?
Mooy li may wax rek, bañ a xeeb kenn. Te li ñuy wax œuvre pour Dieu à travers les hommes, jaamul Yàlla si nit ñi. Mooy loolu, mooy li ma la wax, nga fekk tey benn Youssou Ndiaye bii li mu am tey, man mii yéem na ma sax, parce que tey ñu bëri ñu ko xam dëgg xalaatuñu woon que Youssou Ndiaye tey mun na egg si fii, que ñëpp di ko, ba nit ñi di ko bàyyi xel ak lu mu munti def, muy def comédie, muy def, muy reeloo nit ñi, lu mu munti def rek. De toute façon ñëpp ku gis ba pare, ku ko gis xam ne tamit changement am na si moom bu rëy. Yaa ngi comprendre? Changement bu rëy am na. Ku ko daan gis anam ba nga ko daan gisee ak anam ba nga koy gisee léegi, xam ni am na lu bëri lu ñu def si moom. Yaa ngi comprendre? Te lépp ñu ciy def tamit dañ koy jàpp te Yàlla tax de. Wax ji dina bëri, nit ñi dinañu wax, ah ay ñi dañuy use xale bi, dañuy use, mais bu ñu neexee use ko, bu ñu neexee ñu liggéey si moom. Parce que xam nga lu tax ba ko ñëpp sànnee, lu tax ñaata at Youssou Ndiaye am na 31 ans.
31 ans.
31 ans ku koy exister, nga gis ko mu mel noonu, mais defoo si moom dara. Mais na nga bàyyi ba Yàlla ne waaw, nga taxaw ñëw ne ay non, gars yi dañ koy use wala gars yi dañ koy lii. Non, bu ñu neexee, man awma lu may leeral kenn, parce que xam nga lu tax yaayam mi ma séexal, yaayam laa séexal, sama mbokk la. Yaa ngi ko mën a yaayam maa toog mu ne ma Youssou Ndiaye ngi maa ko teg sa loxo. Ba pare boo ma téléphone ne ma xamalan Youssou Ndiaye loo deful loo la neex def si moom, parce que xam nga lu tax ba ko ñëpp ba ko ñëpp tegee, yow yaa ko jël defar ko. Yaa ngi ko mën a maa ne seen ak samay rax muy Badou Sylla ak Cheikh Mbodj. Yaa ngi ko mën a mu ñuy nekk samay rax yoo xam ne maa ñoom ñu ànd di liggéey, ñu nekk xale yu ma jox cër. Yaa ngi ko mën a Badou Sylla néegam sax lay fanaan ak lépp, sonn si moom, day sang, day def lépp. Déggoo li ma la wax, Youssou Ndiaye tey ku ko gis gis ko démb, xam nga ni ute na. Nit ñi kon nañu bàyyi wax, nañu bàyyi yàq der bi. Yaa ngi ko mën a c'est juste loolu point boobu foo ñu leeral ko. Du ma am nag lu may leeral kenn, parce que xam nga lu tax ku am looy wax dama lay ne dama nga fekk koo xam ne kenn lijjantiwu ko, yow nga ñëw defar ko ba ñëpp di ko bàyyi xel. Après yow nga soog a wax. Mais quand ay tontu ay nit ñi li ñu wax lijjantiwu ma leen sax, wallaahi lazim. Ndax bu ku xam ne man maay jël suma mooni di si def ba si Monaco bii muy tëgg, li ma si war a budgétiser ma mat 1 million soo xam ne sama xaalis laay jël bi def ko. Après lu ñëw mooy loolu. Yaa nga mën a Sénégalais nañ bàyyi wax, nañu ba am na yoo xam ne dama dañuy soxore ba soxore koo xam ne sax amaana mi ngi jëriñu, mi ngi si. Wallaahi lazim, première fois ba mu amee soirée 70 000, soirée 1000 francs la doon def, entre 1000 francs.
Entrée 1000 francs moo nekkoon première soirée.
Waaw, non, loolu la doon def. Mu paree ñu dajal xaalisam mu am 70 000. Booy dañuy toog ba du la laa jox mu tee xaalis bi. Bu paree na ma sëñ xaalis bi ne nii la, ma ne ko léegi génneel lii na dem kër ñoom yaay Youssou Ndiaye nga jox ko lii, lii nga jëkkati jox moom mu kii. Yenn booy dafa am staff, booy yu koy jàppale, booy yu ko sonn, yu sonn, booy nga yëkkati benn wecc jox leen ku nekk wecc. Kon xam ne moom moo si jëriñ, ñun jëriñu si. Ba mu defee anniversaire am tamit, ba mu si amee xaalis tamit, ñun dañ jël xaalis bi ah lépp dem jébal ay famem. Moom ñu ngi ko si jàppale, parce que amaana ñun loolay suñ devoir. Mooy li ma la bu fekkee jàppale te Yàlla tax moo ñu gën, parce que nit ku nekk xam nañ waajur nu mu sonn mu mel si doom. Ah tey ba ñëpp bañee, tey Youssou Ndiaye yaayam mooy nangu ay ak papam, waaye ay waajuram ñooy nangu. Yaa ngi ko mën tey ñaanuma ko Yàlla, tey su ma demee tey ba sama xel naqari, wala ma ñaanuma ko Yàlla ma am feebar, nit di ma daw, ku dul sa waajur tey du la moom sa waajur rek lay nangu jege. Buñ la ñëpp di daw, sa waajur moo lay jege. Kon waajur lu jar a fonk la. Yaa ngi ko mën, boo amee benn defar ko, boo amee fukk defar ko. Moo tax man ba ma xamee loolu, moo tax bu lu mu am xa yaayam laay dem yëkkati jox séddale ko moo ko waajur, moo ko papam. Loolu man moo si sama objectif. Le reste nag, quant à lu nit ñi wax, lijjantiwuma leen, toppatoo ma lu nit ñi wax. De toute façon ku am looy wax damal fekk ku ñëpp xoolul nga defar ko, du noonu.
Ku am looy wax da ngay xool képp koo xamante ni nit ñi dañ laa jël beddi la, nga daa koy defar comme ni nga ko waxee. Donc amee internet, nañ gën a jàpp waajur yi, parce que moment bi mën naa ni waajur rek moo nekk loo xamante ni garab la ci njaboot. Balaa nga koy gën a xam nag mu dëddu la.
Pour loolu noonu rek sama xel day rek day daal dem sama yaay ji doonay Buri Njaay jaaje Buri Njaay tan Sambay Siré lawbe maalo bi ci diggante Ndukumaan ak Thiès, di ko ñaanal suuf Tuuba bi daal di oyof ci kawam. Donc tey ñu daal dee ñëw tey ci programme mu tey Monaco bi, parce que tey comme rek ni nga ko waxee, tey boo jëlee benn somme ngir rek daal di koy dugal tey ci soirée boobu ak critique yi nga xamante ne gars yi yëpp tey ñoo ngi koy wax, est-ce que tey loolu tey du may tey pouvoir tey ñi nga xamante ni sax daawuñu jug tey di def lu baax tey ñu gën a am courage ngir jàppale ndaw yi?
Waaw, non, nit ñi moom boo leen di xool doo dem. Sénégal moom su waaye nagam xaj bu rombee sa jéggi tali ñu ne xoola xaj bi, yaa ngi comprendre ko. Asantuma nag nit njaay, nit ñi moom boo leen déglu dooy dem, na ngay fënaxal rek booy def te Yàlla tax doo si xool kenn. Man noonu laa ni ma gisee nii, dama gaaw a gis sama bopp, dama gaaw parce que bëgguma ku ma yab, yaa ngi comprendre. Mais tey li ma si jublu tamit kenn amul min daa fan xanaa yaa am dem ba si ne ma sëñ Modou doy na wala nii ma ama ma am naa fulla boobu, yaa ngi comprendre. Loolu tey moom moo ma si moo may doole. Mais quant à tey ay gedd ay mer ndax nit ñi lu ñuy wax, non, déggoo li ma la wax, lijjantiwuma bi, wallaahi azim lu waaye wax lijjantiwuma ko. Man moom lijjantiwuma lu waaye wax, li sama objectif moom la, moom laay def. Nit nag ku mun a jàppale nit te Yàlla tax rek def ko, te bu si xool dara. Nit moom jàppale ko rek te Yàlla tax, suñu borom tey foofu ànd boo yaa boo xam ne Yàlla rek a tax nga koy def, da siy def xéwal, gis nga.
Da ciy def xewal. Mais nag tey dañuy ñëw si dernière question bi rek, mu daal day nekk li nga xamante ni tey moo nekk wàccaayu safar bi, parce que gis nañ que ni toujours bu wàccaay bu màggal gi ñëwee rek, sa xel ci li muy dem moo di ci màggal bi, sa xel ci li muy dem mooy préparation safar bi, premier jour bi ba si dernier jour bi. Tey ngay waajal li nga xamante ni moo nekk sa bisu safar, di ko waajal fi nga xamante ni moo nekk tey Médina, suñu juumul mooy tombeex mardi le 6 septembre.
Waaw, incha allah, loolu moom ñu ngi koy def chaque année. Waaw, ren tamit incha allah ñu ngi koy waajal muy neuvième jour safar bi, incha allah, muy mardi 6 ah. Waaw, ñu ngi si woo ñëpp, di woo ñëpp ñëw. Waaw, ñu bégalante, xam nga, sant si ku tedd gi. Waaw, na am na lu dul Sëriñ Touba. Waaw, moo ñu gënal àdduna ak la si biir, Sëriñ Touba rek, waaw.
Sëñ Touba rek. Mais Kara, lan la la borom daaru defal?
Waaw, borom daaru suñu papa la. Saa yi ma ko posé ma borom daaru sama papa la, sama lépp la, parce que man ak moom du tey, dafa yàgg. Borom daaru moom amaana bu ñuy wax si moom, waaw, duñ fi jógee quoi. Borom daaru moom dañ koy ñaanal rek suñu borom, xam nga, yokku fan yi, yokku xéwal yi, bàyyi ko ak njaboot gi, mu liggéeyal Seydina Ousmane ba si kanam, barki borom Touba, waaw.
Tey lan nga bëggoon a partager ñun tey jotuñu la koo laaj?
Tey laaj ngeen ma lépp rek, xanaa di sant ñëpp rek, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, waaw, di ne di ñaan si réew mi jàmm, xam nga, te wax ni que nit ñi set nañ dimbalante, koo tane rek dimbali ko, parce que àdduna dafa doy waar, xamoo tey kuy jëriñ ëllëg, xam nga. Bu ñu soxorante, bu ñu iñaanante, nañ jàppante ñun ñëpp, ku nekk jàpp sa morom comme sa bopp. Buñ ko defee rek, xam nga, réew mi jëm kanam. Waaw, barki borom Tuuba.
Barki borom Touba, merci beaucoup. Ak tey gis ngeen ki nga xamante ni tey moom lañ dalaloon, mu nekk Kara, daal di nekk doomu Médina. Comme rek ni mu ko waxee tey nag, mën naa ni junñu doy na borom xel. Na gaa yi jàppale ndaw yi nga xamante ni ñoo ngi dëkk ci koñ yi, te ñuy bañ tamit di beddi doomu aadama, ndaxte doomu aadama kenn du ko beddi. Sëgam Yàlla suñu borom moo ñu boole ñun ñëpp, daal day njaboote te beddiwu ci kenn, ndaxte mën naa ni tey mën na la xañ, mais di la xañ sa giirub dund. Donc amee internet yi, donc dañ leen di jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah, ñu dikkaat ak yéen si beneen numéro émission faneen kaneen la ci la neen. Donc à bientôt incha allah.